Par force et sans forcer.
Waaw, sans forcer.
Ça va?
Bu Malick Gakou bi nee na ma par force et sans forcer.
Dëgg la kay, yaa ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi ci jàmm. Nama la.
Maa la
Mais nama naa la nag. Naka sëñ bi, ça va? Ok. Waaye Yaas moom naka sëñ bi rek mu may pistolet.
Allez.
Nga ne ana sëñ bi, ça va?
Gon la
Ah, le grand journaliste Birahim Diadji Touré.
Ñu ngi ziar El Hadj.
L'analyste. Birahim, maa ngi dégg mi ngi faram fàccee affaire yi de. Ah waa Alaaj.
Alaaj, maa ngi lay ziar.
Waaye Diop, waaye sama waa ji.
Ok, Aïdara.
Tey sama ndaanaan.
Aïdara Chérif, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Élection yi damaa tiitoon sax, ci tali bi la ma fekk. Mu ne ma sa waa jaa ngi xam dañ ko ne waxal, mu ne mënul wax. Mu ne ko tey lii. Alaaj, jéngul rek wax dégg nga. Waa kii du sama rakk ji.
Waaw, maa ngi nii de.
Foofa naa ngi nii.
Le pertinent.
Ah.
Le pertinent.
Déedéet.
Le pertinent.
Mon administrateur.
Journaliste apprenti journaliste. Waaw, ton waaw administré.
Déedéet. Non, yow yaay sama patron, bàyyi li ngay def. Waa kii du génération gëm sa bopp.
Waaw, comme forcé boobu.
Na nga fexe ba bul yóbbu suñu mandat bi.
Yóbbu ko fan?
Yow laay wax, yaa ak Aline Mar. Te waa te du Aline Mar la.
Waaw.
Ba ngeen yóbbu ko xam.
Nee nañ ñoo ngi nekk en téléchargement.
Ba ngeen dem te du liir naa ko. Ba ngeen yóbbu suñu mandat ba xam duñ leen plainte. Yéen a moom nit ñi. Ba ngeen leen bind ci liste ngeen wax. Aline Mar xaw ma en téléchargement xaw ma. Yaa ak Ismaïla Madior Fall dama koo liir de.
Non, mais nee na Tëngéej ko ñor.
Non, dimbali, gis nga Birahim. Gis nga, mais xoolal. Gars yi dem defuñu dara. Yaas.
Naam.
Gars yi dem defuñu dara. Macky Sall ci boppam daanaka rek moo respecté wul ñu mu àndal. Si xanaa xamoo affaire yi da bëri na bëri na.
Lecture.
Vraiment bëri na lecture de. Gis nga ay ñoom Moussa Sy gars yi di dal ak ay ñoom Bamba Fall yi. Defuñu dara. Macky Sall ci boppam benn. Man xaw ma ñi ànd ak moom 2008 ba léegi dekkal ngor ba jamonoy kii APR. Xam nga dañ naan nag politique massification la. Mais vraiment yàlla minimum quoi.
Macky 2012.
Waaye Macky 2012 dekkal ngor Benno Bokk Yaakaar, mais yàlla minimum. Mais mandat yii nii ñii di gàddu seeni mandat di daw ci Macky, man loolu laa xamul lan la. Gis nga, kaay ma wax la benn affaire, Yaas.
Waaw.
Gis nga sénégalais. Mais sénégalais bu ñu la sotlee nga xeex sax ba gagné. Xam nga guerre yëpp ci table rek lay mujjee, négociation. Première, deuxième guerre mondiale yëpp. Même bu ñu la gisee sax nga neexoog ñi nga xam ne ñoom nga doon geeral ñu lay sotle sax, dañ lay mere. Dañ naan kon kii jarul woon a sotle. Mais yow Macky Sall teg na nit ci gox. Ne yéen waa Médina wala yéen waa Géejawaay wala yéen waa Guinguinéo wala yéen waa Tataguine, man kii laa bëgg. Askan wi ne ko ñin bëgguñ la.
Bëgguñu.
Foofa na lañ bëgg. Yow Macky yaag sa mbër mi bëgguñ leen, ñun diw lañ bëgg. Waa mais diw moomu gañe ba pare daw ci Macky. Mais loolu tam mooy lan nag? Ah foofu.
Nee na.
Boo dematee élection da ngay jógee 15 000 comme Moussa Sy dem ci 8 000 voix. Parce que nit ñi da nga leen a wor. Nit ñi dañ la gëm, bëgg la. Ne Ahmed yow lañ bëgg, ñii bëgguñ leen. Ahmed gàddu mandat ba daw ca ñoom, bootuwaat ca ginnaaw ki nga xam ne yow yaa ko gañe. Exemple tey rek, Aliou Sall mooy coordonnateur Benno Bokk Yaakaar ca Guédiawaye. Ahmed journaliste mooy wax de.
Waaw, Ahmed journaliste, waaw.
Waaw, Ahmed ba ca Guédiawaye gañe doon maire, yenu mandat ba daw ca Macky, bokk na Benno Bokk Yaakaar. Léegi bu ñuy réunion Aliou moo koy présider, te Ahmed ma ca Guédiawaye yëkkati Aliou ba biir ba weex mu ne ko mbàpp bootuwaat encore léegi ci ginnaaw Aliou, parce que nee nga da ngay jàppale magu Aliou. Mais loolu tamit nag, waaw, mais loolu tamit nag, xam nga kii ni mi ngi naan Mambay mi ngi gis nga wax yooyu dañ ko war a bàyyi de Mambay de. D'accord uma di.
Moo di.
Ay xaw ma politique du diine, xaw ma fii la yem.
Mais boo ko bëggee méngale diine da ngay sonn.
Waaw, non, boo ko bëggee.
Méngale diine da ngay sonn.
Non, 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 je ne suis pas d'accord.
Politicien ak jikkoom.
Non, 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 non.
Politicien ak jikkoom.
Non, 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 non.
Politicien ak jikkoom de.
Politiciens yi ay musulmans lañ ak ay chrétiens.
Waaw, loolu am na.
Dañoo gëmi téere, gëm yàlla, gëm seeni yonent. Dégg nga loolu? Waaye ak njubadi nga ne du diine.
Non, ça ne veut pas dire que dañu yoonal njubadi.
Waaye déglu ma, ma mbay, bàyyi leen lii ngeen di rafetal.
Non, yoonalu ñu njubadi. Man bañ naa ko ba dama ne nit ki ak jikkoom moom wax fa dëgg na yaa sa ngor da nga ko war a sàmm. Mais lii ñu gis ci politique.
Mbong lu di tortuosité.
Loolu la ñu nemmeeku ci politique.
Waaw, mais dafa la ndànk, ma mbay, bu ko fi rafetal.
Rafetalu ma.
Transhumance la nit warul jekkal. Macky Sall bi muy doog a ñëw dafa ne woon, gis nga le mot transhumance, il faut l'arrêter de l'utiliser parce que il appartient aux animaux.
Ah.
Waaw, Macky Sall moo ma ko tontu man Kaffrine, man la ko tontu man Ahmed Aïdara bii ci Sen TV.
Mi ci Sen TV.
Bi ci Sen TV la ko Macky Sall wax ca Kaffrine.
Ah, loolu rëy na.
Di daganal transhumance te da ko doon xeex. Et puis moom li ko tàmbali naa, Ahmed bi tàmbali na.
Ah.
L'analyste, le revue de presse tàmbali na. Tribune yéene kaay lu mu wax mooy Macky Sall ci boppam jëleewul benn leçon ci transhumance yi. Macky Sall lan la doon wax moom ñoom Yankhoba Diattara ne comme que Idrissa dem na ci moom et Idi avait presque 20% de l'électorat ci présidentielle bi, bu ko toftalee ci 60 et quelques yi mu am moom, 50 et quelques yi mu am moom, Macky du am 80%. Waaw, waxul woon loolu. Waa Idrissa Seck daanoo Njaay bu ëlbatiku, Macky ëlbatiku at encore naan maa ngi 80%. Te Idi ñëw ci moom keroog li Idi doog a perte Thiès pour la première fois depuis 2000. Idi sax war naa xool digganteem ak Macky, Macky jigu ko. Keroog ba Idi demee ca Macky lay doog a perte Thiès pour la première fois, ba pare pertali ses trois communes, lu musul am mi ngi nii. Waaye mais Macky Idi yeewu ko de, mu dem ci Moussa Sy jën bu mag ba perte parcelle te Moussa gañe na gañe wa dóor dóoraat loolu yeewul Macky de. Mu dem ca Banda Diop, xale bu jigéen bee ko dóor gauche gauche. May mun a jéey seen parent yi waxoon nañ ko ne ko booy xeexati del bàyyi di dóoree gauche. May mun a jéey.
Gauche baaxul.
Waaw, mooy président national kii waa Pastef. Tant xale yaa primaire la ko seen waa kër wax booy xeex parce que moom.
Kooku bu kenn wax xamuñu ko de. Kooku femme battante la ci ñiy xeex cancer. Liska kooku jàmbaar la de.
Non, dama ne.
Ñëpp dañu koo xam daa amal askanam njëriñ.
Non, loolu laa ne ñu bëri xamuñu ko woon ci histoire am moom bi mu nekkee xale.
Gauche bi.
Waaw, dañ ne ko booy xeexati bul di dóoree gauche comme Khadija Maye ko, mais gauche la dóor banda banda wàcc. Banda bu Padoa kii nag ay mu daaf, mais ñii nii ñëpp Macky Sall gàddu leen di daw ak ñoom. Keroog la leen seen waa koñ bàyyi complètement dogoo ak ñoom, amuñu tous ci élection yi. Fromage bii nag lañ jox Bamba Fall mii mu jëndee ko ñoom àndaloon. Journal baay wax de, dégg nga journal bi ne te war gi kat ci ay niveau yu baree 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 bari bari la. Waa ana waa Medina, ana waa Medina? Mais Odia nee na ku juddoo Medina boo transhumé ñu xàmmee la. C'est bon. Waa Grand Place ñëw ak ñun ci gis nga Papis Diop mii de moo sauvé Benno Bokk Yaakaar Tëngéej, Tivaouane Peulh ñàkk Benno Bokk Yaakaar. Lu ko mooy les puissants Madior Fallo, Lamine de Yacino, Omar Gueye.
Omar ah.
Les géants.
Seydou Diouf.
Tous terrassés, déboulonnés, déboulonnés.
Buddi.
Déboulonné. Xam nga Omar Gueye ca Sangalkam, Omar Gueye Sangalkam déboulonné.
Guy la woon de.
Dafa fii dafa waroon am sax benn garab ma woon gars yi.
Buddi.
Eh yaas nee na nga teg fii Omar Gueye. Dégg nga waa léegi xam nga waa gëm sa bopp yi nii ñuy def moo tax journal bi ne Macky Sall ndax dafa bëgg a liquider Bougane Gueye Dany, parce que ginnaaw Bamba Fall mi dem ak liste gëm sa bopp te teeree ji palais ba mu génnee woo Bougane Gueye Dany mi le, mais Dawur Ñaa Njaay moo gën a dee. Omar la waaw.
Omar dogot dogot.
Omar dogot dogot et c'est ce fameux dogot dogote là kii laa dogot dogote.
Décapité.
Non, non, non. Il voulait décapiter Ngagne.
Ngagne Diop.
En rattachant presque plus de 10 villages wala mat na ko de, mat na ko. Ouais, laalee leen fële indi leen.
Ci moom.
Ouais, il avait fait un dogot dogote extraordinaire.
Ahmed Lo.
Bon, Omar, li ma koy wax rek mooy.
Omar kay lu muy wax waa koñ ba.
Muñ rek, muñ.
Massa.
Muñ rek.
Lu metti yàgg.
Mais gis nga defetu gaay, defetu gaay. Xaw ma ndax suba dinaa am jotam de. Dinaa leen wax benn affaire. Am na ay punkal yoo xam ne punkal mi génneewu ci loxoom. Nee naa leen tegal après.
Punkal mu mag mi.
Ponkal mu mag mi. Am na ponkal yoo xam ne dinañ nañ mbàpp génneewu ci loxoom te moom xam na li may wax. Dégg nga loolu?
Punkal mi.
Eh Pikine, eh Pikine. Pikine.
Waaw.
Mais Pikine, opposition moo amoon 51 conseil ëppale le. Dawur Ñaan Njaay bu gëm sa bopp moo gàddu 10 conseillers gëm sa bopp yi dem ci Ablaye Timbo laal deuxième adjoint. Awañaa moo ñëw Dawur dikk paqueté 10 yu buggaan ya yóbbu ca pouvoir ba. Et puis yow ancien maire, yow defuñ la maire honoraire, ngay laal ay deuxième adjoint, jóge premier ministre yi daanu ay ministre action sociale. Gravissime. Aline Mar ak ñoom Mame Mbaye Ndiaye waa Tëngéej annoncé sur le départ ba ngeen dem. Xam nga yow moom, xam nga yow sa malchance, xam nga lan la? Yow Yàlla daa dogal dañoo toog ak yow fii, yow mënoo ñëw de ba nga traversé fi. Maa ngi xaar ba yow ak Aline Mar ngeen bàyyi gëm sa bopp naan da ngeen di dem ci Ismaël Madior Fall. Mën ngeen koo gagné yéen ba pare, mais di dem ci moom di ko tàllal loxo.
Non, Mame Mame Mbaye demul.
ba ngeen dem. Yow daal, yow li ma lay wax. Yow gëm sa bopp Tëngéej, man damay xaar rek ak yow li ñu la campagnal fii ci maire par force et sans force.
Maam demul. Maam demul. Mame Mbaye.
Mbaye.
Mbaye doon de.
Et puis li ñu liyee sax dina tax xanaa ba doo ñu fi ba nag.
Mbaye demoo.
C'est dans l'opposition.
Mbaye. Mbaye.
Dëkk day am opposition.
Mbaye, dimbali ma rek.
Non, du question góor. Gars yi loolu rek la ñuy wax. Non, c'est que gis nga, wuy ma, campagne bi laa doon gis booy naan ma ne xoolal ametee gëm ko jaru géeja waaye dareet bu ma ne nii sama kaw oto Ba romb ay boromi saret ñu ne ma ni xoolal.
firi rek bàcc. Gëm ko rocc rek jam.
Non, wuy ma mën so nee nañ deretu géejawaay bi lañ mayoon. Xoolal ñun deretu géejawaay bi.
Eh mais prouvé nañ deret bi yëngu na de, mais deret bi
Dem gars yi ne ma nii xoolal waaye dara dégg nañ la démb buntu kër gaayen bi, gaayen nga koy sëfal, gars yi naan waru foon a dem. Xoolal ñun, xoolal.
Ala accu, ala accu, amul seral.
Xoolal waa banlieue bu ñu leen nii mooy deret bi de.
Mooy gëm ko.
Xoolal ñun, xoolal deretu géejawaay amet mooy daw suñu deret.
Gëm ko.
Suñu daw nii laay def sama kaw oto yi naan nii immeuble yi, xoolal di tàllal maire yi. Mais léeg-léeg nga gis benn booy bu nekk ci wetu benn maire, may naan maire yeeg paa yi ci kaw étage yi, nga gis benn booy ci kaw lay toll naan ma ametee.
Gëm ko.
Jëlal yaas yow. Wuy ma nel foofu na la jàppale, nel foofu na la jàppale nag ci télé bi. Xoolal ñin deretu Géejawaay te noonu lañ la koy defee. Dégg nga loolu? Mais voilà, waa Géejawaay sax ngi nii ak waa Pikine, waa Géejawaay ak waa Pikine a ngi nii yaas, waa Géejawaay ngi nii ak waa Pikine. Gis nga crise scolaire bi, wàllu njàng meeg njàngale mi, mais taragul.
Xoolal si commentaire yi, am na ku ne Mame Mbaye dem na bu yàgg, moom moo xamagul dem na. Moom nee na man dem naa xamagul man ne moom Mame Mbaye dem na bu yàgg dem, moom moo xamagul ne dem na. Non.
Mais xoolal, gis nga Mame Mbaye yaas, ñun waa Tëngéej, gis nga ñun waa Rufisque, alaay ñun waa Rufisque.
Waaw.
Xoolal deretu Rufisque, dimbali ñu rek Mame Mbaye, nañu dimbali rek, bul ànd ak Aline Mar mukk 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 mukk, parce que xoolal, xoolal lii la. Waa tot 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 non li gars yi balaa may dee ñu naan xoolal wéy ñun ay gor lañu. Buñ dajee président de la République daal di commencer. Oui, nous avons j'ai rencontré ce matin le chef de l'État, un homme très ouvert. Jox ma yaas, jox ma yaas yow fii ana mu waa ana yaas waaw.
Baal leen ma de, baal leen.
Wuy ma yaas, yow lébu nga, lébu nga ci lébu. Sud Quotidien ñëw ak ci Non, nit ñi dañu sonn waay. Moo boobu rek laay bañ a dégg. Ay naan non, c'est que du diine, du diine ba tax yow kay ndax ñi nga dëkkal suba ngoon guddeeg bëccëg, te buñ la waxee nga naan xoolal ñun waa Géejawaay.
Dañoo tàmm na xaate de. Man ku ma ne woon paa bi dëkk Pikine dina nax Bougane, du ma ko gëm de.
Kan?
Daaw.
Daw.
Oui, je suis vraiment.
Te Pikine la dëkk de.
Je suis vraiment dégoûté.
Pikinité. Yaas. Pikinité. Pikine nañu jur ñëpp. Billaahi. Pikine na jur Géejawaay. Société civile bi nag fi mu nekk nii gis nga génn nañ nag, parce que nag Birahim, heure wax nag jot na nag. Négociation njàng meeg njàngale mi nag diggante jàngalekat yi moom vraiment nag fi mu nekk nii ak nguur gi luy jot jot na nag ginnaaw bi. Dégg nga loolu, Cheikh Mbow, directeur exécutif bu COSYDEP, xam nga nee na farata gi lan la guddiñ toll nii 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 lii taxaw nii ne këtt ni joono nii mooy sauver l'école.
Trop de non-dits.
Ah.
Ay non-dits quoi.
Bëri na ko de ah.
Dafa am ay non-dits. Business bu doy waar. Bu salte.
Mais 69 milliards yi ñuy wax nii di ko ngandal. Gars yi, affaire yi matul sax 50 000 de sa waay.
Mu yow.
Dégg nga loolu moo tax gis nga waaw kay suñu mag jaa ngi nii, kii itam waa Géejawaay la.
Waa Géejawaay la.
Mamadou Talla. Frère Racine Talla la ma koy wax nag mu rey boppam ci njàng bi parce que gis ngeen ñun waa Géejawaay.
Ah, maire la. Non, yéen mu ngi jógee naan Géejawaay la dëkk te moom mooy maire sañ ci Bamba, xam nga loolu itam problème la. Ñu lay askanale ci dëkk ba nga dëkk fa.
Non.
Alaaj.
Seen waa kër.
Bëgg nekk maire Ndangaan Samb te dëkk Géejawaay. Ay yow, loolu duñ ko nangu waay. Loolu itam kaala.
Dégg nga loolu, mais wuy ma alaaj.
Ah.
Macky ngi nii de. Macky daal en tout cas lu jëm moom ci wàllum bant yi, garab yi ñuy gox. Suñu tunduk bët saalumu réew mi. Du ko d'accord tey te du ko d'accord ëllëg. Nee na lu mu jar danañ ko ci def, xeex dee. Bamba Fall ko. Journal bi nee na Bamba partout. Bamba PS, Bamba taxaw, Bamba gëm sa bopp, Bamba Benno. Ñun waa Médina lañ. Non man yaas. Dégg nga loolu. Le mandat yéene kaay ne xool ko. C'est que paaka ñemee ma ko wane fii ci télé bi quoi, mais ko paaka ci boppam lañ ko jam ci digg ginnaaw. Bamba Fall la ngi nii tas yaakaaru waa gëm sa bopp. Mais nag ah sama jaaxle ci Yàlla sama jërëjëf. Journal bi ne Bamba Fall mi dem ci Macky xaru la. Journal bi nee na xaru la te Bamba Fall nag boo bëggee dégg-dëgg yàgg na koo waaj de, yàgg na koo waaj ba ca ndajeem ma ca boppam laa lay wax nii ak Macky ci Coupe d'Afrique ba ca saal ba. Macky lam leen fa def rek waroon naa tax ñoom ñëpp buñ génnee woon ko ginnaaw daw. Gisoo benn leaderu opposition bu photo woo gaynde yi suur boobu. Wëri leen photo yi, feneen la ñuy photo woon. Paqueté leen fa ba pare ne mes ne yolos dem ca tarfak ba xaari xale yi. L'Observateur ñëw ak ñun si waa mais jaaykatu or bi tamit nga xam ne dañu koo rey ci biir otoom tam. Ah, mais libération barbarie la ko tuddee. Ndongo Gueye ni ñu takkee loxo yi ak tànk yi, caxat-caxate ko, gaañu gaañu yi nga xam ne moom moo nekk ci yaramu ndongo gi, moom mooy wane ne te le 13 février la de ne dañu koo torturer sauvagement. Waaw, niñ ko def daal xam naa ni daal, niñ ko def daal xam naa ni ñaaw na. Député yaa ngoog, ku ci nekk maire bëgg a doon député, waxal say nit, jàpp nañ date. Dégg nga, la révision exceptionnelle des listes pour les législatives démarre le 7 mars. Compte à rebours, mbir ma jóg na. Bougane Gueye Dany xam nga ne am na lu ko metti, mais li muy am lu ko metti metti yëpp, waa ASP yi ñoo am lu leen gën a miti.
Waaw.
Waa ASP.
Ah, waaw.
Sécurité de proximité yi nga xam dañ leen a dóor ba pare, seen patron bi Birame Faye génn teg leen seen ànd. Enquête yéeni kaay ñëw ak ñun ci élection présidentielle ba ca France. Zemmour a ngi nii, débat ci moom sax erreur la kii.
Billaahi.
Barki yonent bi waaye kii gënoo muus. Direct News ñëw ak ñun ci gis nga offensive la Macky sànni pour neutraliser Bougane Gueye Dany, waaye moom it moo ko def. Fekk ay mer ngemb rek dajale yëpp, gars yi dañoo mer, gars yi dañoo mer, soit dañuy dellu ca kër yañ jógee ci seeni kër baay, wa ilaa dem ca Macky. Jarul xeet. Gis nga ñi nga tàmbaleel noonu 2018 di ñëw ak ñoom, jël leen loo am jël point. Mais ay mer ngemb, barki yonent bu ñuy gañe dellu nañ seeni kër baay wa ilaa fekki Macky. Fa la commencé. Gëm sa bopp a ngi nii. Xam nga agoni Ci olof.
Gëm sa bopp tey bàyyi na ci journaux yi.
Non, mooy day sukuraat bi.
Ay, ëpp naa wax di.
Ah, gëm sa bopp poussé à l'agonie. Ñu ko jañax fi mu nekk nii ci muy sukuraat.
Maa di
Bu biteel yi gaawulee wala samp koy biteel mu faatu. Bu yóbboo Bougane teel a gaaw woote réunion d'urgence, dajale conseil municipal yi.
Sampal ko perfusion.
Ah.
Nañ ko sampal perfusion.
Te tànni fo la.
Salade.
Tànni fo.
Ñun conseil yi ah.
Yow Mambay, kaay.
C'est vrai que nag Bougane a sauvé trop de parts.
Kaay.
Même ñoom Mame Mbaye sax.
Waaw.
Bougane na leen sauvé.
Non, kaay, kaay.
Non, dafa.
Moo leen sauvé.
Non, dafa Non.
jox leen récépissé. Fay 30 millions.
Dafa laaj tey.
Ba pare xoolal sa waay ba joof yor, gis naa fa ay panneau publicitaire.
Barkaal.
La ñu am kenn amu ko ci campagne. Moo ko amoon jël ngeen sàggane ma waaye baax.
Merci beaucoup El Hadji Ahmed Aïdara. Waroo fi di gëj nag, wax dëgg yàlla.
Maa xam ne maa dugg ci liste yi de.
Mame Mbaye, yow ñu ne la lan, ñu ne la dem nga te.
Waa ji nee na man dem naa, mais maa yëggugul ne dem naa bu yàgg.
Wax na la wax. Aywa, nañ jàll si xibaar yi, ànd si Hadji Mansour.